Kon ote sous préfet bu Bakel ak délégation bi mu àndaloon foofee ca Falémé ba, jombul ñu dellu si waat ci beneen jotaayu xibaar ak sunu ndaw la ca diwaan ba di Pape Ousseynou Diallo. Ñii itam dañuy dem kaso tey ji, fa la ñuy fanaani, juróomi liggéeykatu centre Talibou Dabo, mandat de dépôt gannaaw plainte boo xam ni seen directeur Lansana Sidibé moo ko déposé. Ñoom agent yi nag ñu doon ñaawlu lépp loo xamante ne nii nag moo jëm ci ni mu yore kon kër ga. Ñu ni nag dañoo sotti mbalit ca buntu biroom ba noppi nag toj weeri otoom. Loolu nag ñoo daal dinañ koy weddi. Defuñu fi lu jar dem kaso la Cheikh Seck wax, syndicaliste bi ci wàllu santé, secrétaire général SDT 3S, ci jokkoom ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Mu am juróomi suñuy camarades yoo xam ne dañ leen dugal ci biir kaso. Procureur nag moo ko def. Ñun nag ñun xam nañ ni loolu tegul ci fenn, parce que nit ki mënoo nekk ak moom di liggéey ak moom pendant ay at. De un contrat yi nga xam ne am na ñoo xam ni 18 at ñu ngi ci structure boobu di fa xëy. Chaque année ñu leen di renouveler contrat yoo xam ni teguwul ci benn yoon, avec salaire yu bona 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 bon. Ñooñu toog di laaj, amul lu nu bindul. Ñooñu tamit toog di laaj parce que ay alal yu bëri dafay dugg ci centre boobu te kenn du xam fu muy jaar. Ay matériels yu ñuy jënd yoo xam ni dinañ ko fi exposé pendant 2 ans, kenn xamul. Condition yi nga xam ni xale yi 3 weer a ngi nii pratiquement jànguñu, ak situation yu doy waar yoo xam ne tey jii du ci personnel bu qualifié bu nu recruter, du ci lenn loo xam ne day jëmalal structure bi. Mais loolu nit ñi di ko dénoncer. Am na ay temps directeur bi ñëw dem sosal leen, parce que ci sos la dëkk, yàgg na ci sos, dem gëmloo ni gars yi dañu suufantal li nga xam ne mooy raaya réew mi, mooy drapeau bi. Ñu demee seet ko, gis nañ ni lañ ci wax yëpp dara amul. Leneen li gën a grave mooy bu weesoo raaya boobu ñu wax, génne na jour boobu am nitam boo xam ne pistolet sax génne na ko pour jéem a tirer ci kaw ay doomu aadama, ba dañu nangu pistolet bi. Huissier ñëw na, ñu porter plainte, mujjul fenn, laaj xaalis bi du fenn. Autorité bind nañ ku ci nekk, mais ñu xalaat ni état bu la nit ñi ngay wax lanceur d'alerte, ne ban damay def loi sax pour lanceur d'alerte, ba lanceur d'alerte yooyu ñëw, nit ñi di alerte, yow amatoo leen jàppale leen, nga leen di tëj kaso. Lii mosula am, ay syndicalistes yu xeex ñu tëj leen tëj kaso. Ba nag nañ dem tribunal pour xool ci àllarba ji. En tout cas ñun yaakaar nañ ni gëm nañ justice ne lépp dina leer te kenn du ci tëj kenn, parce que gisuñu lenn lu tax ñu jàppaloon quoi.
Rappeur bi di Dof Ndeye moom ba léegi nag xamagul nu mu mujjee, day delluwaat ci loxo lu jiitu nag àttekat bi di wax ndax da koy yóbbu kaso wala déet. Moom nag gendarmerie moom moo ko jàpp nag, brigade territoriale ba nekk ca Kaolack. Mu war a janoo ak àttekat bi suba. Moom nag ay paaka la jamoon nag waxambaane woo xamante ne ni da ko jiiñoon ni nag moom moo yàq otoom. Ñii di waa Njayel, dëkk bu nekk ca commune bu Ñiic, ni nag boo moytuwut ñëw gi fa ministre de l'agriculture di ñëw dinañu ko xajamal, ndax nag dañoo jàpp ni ñoom nag dañ leen seetaan ak entreprise bi di seen huile seen éthanol, te coow li 2013 ba léegi jeexagul gannaaw 20,000 hectares yu ñu leen fa joxoon. Ñu jàpp ne nag ñoom samp nañ fa machine yoo xam ni la muy gàll ci tooke moo fay faat nit ña ak itam lenn ca jur ga. Arona Sow, kenn ca ñoom ñooñee, dañ ko ci teewlu ci micro sunu ndaw la foofee di Mamadou Diagne.
20,000 hectare ak juróom benn nga jël ko, nga ni bunu wax fii ñu gas du ndox, dañu nu bëgg suul ci biir. Juróomi xale ñoo ci deewoon. Léegi gis ngeen canal bi ni ngeen ni ñu ko defee, ndax yi duñu dugge duñu génn, ba yi duñu génn, nit ñi duñu génn. Gis nga bar bi ñu def ci àll bi, ndax yi di ko këcc di ko yóbbu, ndax bu ne amatul bakkan, dañuy dindi bakkan yi biir pays yi dañuy xotteeku. Mani seen huile, seen éthanol moo fi nekk, du teral deraanga, teral rendi la. Dafa nu teral léegi bu ganu rendi. Premier ministre bi nag xam ministre bi fi ñëw dafa waroon ñëw dinu jaale, moom mu jëm ci ñu wér ñi, ñu wér ñi la jëm wàcc ñu dee ñi. Dañuy sàmm, dañuy béy. Bu ñu jëlee lu ñu doon béy ak lu ñu doon sàmm ak bàmmeel ya ak fu ñu waroon def, même courant du mënuñu ko am, ndax fi ñu nekk dañuy wax ni amuñu dara. Bëgg naa ñu ministre bi bu ñëw fii na xam ni muy demee, ndax bu ñëw fii dañ koy teeru teeru bu nekkul, ndax mënul teeru nit. Ñun ñu ngi dee, moom mu ngi dem ci puloo ko ba du ñu ko def. Bu fekkee léegi li mu ñëw lay ñëwee na xam ne fi mu ñëw ñu ne ko foofu ay culture forestière, déedéet, culture commerce, yóbbu ko extérieur. Dafa dindi sunu ñàkk, def ñàkkam ba pare jël ñàkk ba dëkk jaay, mu ni culture forestière. Na ministre bi xam ne culture forestière amu fa, culture jaay la, commerçant la. Moom mooy commerce, moo koy lekk, moo xam fi mu jëm ak moom, te sunu suuf la jël. Ministre bi nag xam lu fi nekk. Bu fekkee day ñëw daanaka teeru teeru boo xam ne moom dana xam dellu defaat programme beneen boole ñu ci tere wu ñu ko dem ci béykat, ndax béykat lañ mel ne ñëw ci ñi nga xam ni ñu nekk ci sukaraat.
Ñu wéy ci lu jëm ci nag lycée Limamou Laye, nga xam ne nag amphithéâtre bu ñu fa tabaxoon nag moo daanu lu yàggul dara. Loolee nag ñii di waa société civile ba fare ca diwaan ba bokk ci forum civil, ñoom jàpp nañ ni yëf yi waree su ko seetaan nii rek mu sedd nii, ndax kon ñeneen danañu ko def, te réew mi war naa romb fii fi mu ne nii. Ay daan war nañ ko cee teg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko daal di waral.
Ba noppi nag defaraat barab bi. Salamata Ousmane Diallo.
Coordonnateur Forum Civil section Guédiawaye di wax ni naka rek la daal di am ci ni amphi lycée Limamoulaye bi lay daal di daanoo. Pape Michel Mendy di wax ni lycée bi ci boppam la ñu war a defaraat.
Li ñuy wax mooy lu métti la, lu ñu ñaawlu la, parce que lycée bi dafa nekk lycée boo xam ne déjà dafa yàgg, war nañ ko defaraat, parce que tout le temps day nekk en travaux, tout le temps bâtiment yi da ngay gis ñuy waaj a daanu ci kaw élèves yi. Tout le temps dañuy wax dañ koy defaraat, mais dañuy laal fii, laal fii, laal fii, alors que jot na ñu defaraat lycée bi ci boppam ci ay anam yu mu waree. Sénégalais yi nga xamante ne dañuy xëy di fa jàngi, pour Sénégalais yi nga xam ne dañ fay xëy di liggéey.
Ana ci yan base la ñu daal di joxe marché construction bi entreprise bi nga xam ni moom moo ko defar di Lamp Fall? Pape Michel Mendy ay laaj yu bëri lay daal di samp, di ci xaar sax nag ay tontu.
Marché public la, nan lañ joxe marché bi, kan lañ ko jox, est-ce que mën na ko, ban anam la gagné marché bi, loolu yëpp enquête da ko war a déterminer.
Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur Forum Civil bu section Guédiawaye ba léegi di wax ni dañu war a amal aw l'enquête, bu ko defee képp koo xam ni laale nga ci bileeg mbir, yoon daal di dal sa kaw.
Dañu war a def enquête bu jaar yoon, xool ku ci nekk loo ci laale comme responsable, que yoon mën a dal sa kaw. Mënuñu jël benn bâtiment def ci 500 millions, en 2 ans après bâtiment bi ñuy wax toiture bi dafa daanu, foo xamante ne ay élèves dañ fay jàng. Donc il faut ñu nekk très sérieux, très rigoureux, def benn enquête.
Ci fàttali, amphithéâtre bu yees bu lycée Seydina Limamou Laye bi ñu ko tabaxeek léegi 2 at képp la def laata dal bi di màbb ni ki guddik talaata 18 jàpp àllarba 19 ci weeru juin atum 2024 bi lii. Salamatu Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Makumba Bey.
Président de la République Bassirou Diomaye Faye ma nga woon ca teen bay ball pétrole bi tàmbali nag di Sangomar. Demoon nag ngir xooli yëf yi ak machine bu mag bañ fa installé mu koy manq. Moom nag bi mu ko gisee nee na nag yéemu na ci liggéey bi ni muy demee, waaye nag dalal xelu waa réew mi, xamal leen ni nag lépp ci yoon lay jaar ci xaalis bi ci tukkee, te dina leer nañ set wecc ci wàllu niñ koy jëfandikoo ba mu mën a jëriñ nag waa réew mi. Gouvernement bi nga xam ne gaaw na lool ci jàppante téere baat, def na ko nag ak chauffeur si, def ko ak jaaykat yi fëriñ yi. Ku ci nekk nag moom mise en demeure la ba pare nag jóg jëm si ci yow, mujj ci am ndam. Loolee nag Maam Cheikh Ngom moom xam-xamam dafa màcc ci wàllu gouvernance, nee na nag am na secteur yoo xam ni buñ leen songee noonu, buñ delluwul ginnaaw rek ay am. Ñu teewlu ko ci leeral yi mu ci dénk Abdourahmane Diallo.
Tey secteur yu bëri du ñu bëgg ñu joxal leen baaraamu tuuma, comme par exemple woon na ne ñoom ñooy paralyser système bi, puisque ñoom xam nañu ne wàññi bi dañ ko annoncé population, population bi gëm ko, ñoom dem nañ ci waxtaan. Léegi nag ku ci nekk rek yaa ngi jéem a sàmm sa secteur, de sorte que du ñu bëgg a jàmmaarloo ak nguur, parce que dafa teel, dañ leen bëgg a muñal. Waaye nag damay wax ne fekkante ne muñ bi ëpp na, buñ defu nag dinañ fipp.
Pour yow, méthode bii nii, ci yan secteur lañ ko war a mën a gën a éviter, c'est-à-dire méthode bi nga xam ni jaay doole bi ci li nga xam ni loolu nga bëgg?
Am na secteur yu nga xamante ne boo ko xasee ba laal, bis bu ñu paralysé woo rek, dëkk yëpp nañ ko yëg, parce que électricité bi par exemple, yooyu yëpp ci la dépendre. Ba tax na man dama jàpp ne nañu privilégié waxtaan, mais ñu bañ a jaay doole, parce que jaay doole bi su demee tuuti, alors fa muy mujj mooy ay fippu, te fippu bu amee di nga mujj def ay arrestation, te loolu mën na déborder. Boo xoolee daanaka yooyu yëpp ñuy jégaane la. Donc ñooñu su fekkee ne da nga leen bëgg a contraindre, alors mën nañu tëj ñu dem, te bu ñu tëjee ñu dem, su boobaa du gën ci ñun, d'autant plus que ñun amaguñu encore une certaine autonomie bu war a tax ñun ñu mën a demal suñu bopp. Donc man, dans tous les secteurs dañu war a privilégier, waaye rawatina nag surtout ñi nga xam ne dañoo ŋànk pétrole bi, essence bi maanaam, ak lu mel ni mine, parce que yooyu dafa sensible.
10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias ak fépp ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Candidat yi examen nag ñoom te amuñu ay kayiti juddu, ñooñu nag bu ñu noppee dinañu leen defal ay audience foraine. Ñoom ñëpp nag dajale leen, wutal leen ay kayit. Directeur Agence nationale état civil moom moo ni nag ñi ngi ci waaj mi. Loolu nag ndax mooy li nga xam ni moom rek moo fi sës fi mu ne nii. Dañ ciy déglu kon Aliou Ousmane Sall, ñu teewlu ko ci micro Salimata Aw.
Loolu ñu ngi ci processus régularisation bi. Ñun toujours dañu koy def nii la ñu koy defee, mooy audience foraine. Dañoo bëgg avec digitalisation bi loolu dakk, parce que su amee digitalisation, ku am doom day am notification boo xam ni day dem ci centre état civil bi, ñu tax xale bi juddu na, ñu woo parents am, ñu ñëw enregistrement. Loolu la ñu liggéey nii ak solution boo xam ni dañu koy def ci santé bi. Loolu semaine prochaine la ñu ko war a jot. Leneen li mooy digitalisation aussi day sécuriser. Xam na xale yoo xam ne dañuy wàññi seen âge, loolu lu am la, xam nañ ko, mais surtout waajur yi dañoo war a déclarer seen doom, déclarer seen doom.
Loolu responsabilité waajur yi, mais aussi ñu nekk ci école yi aussi. Xale mënul nekk 5 ans ci école amul acte. Mais ñun dañuy saisir ministère de la Justice, ñoom ñooy organiser audience foraine yi. Audience foraine mooy juge bi mu jógee fu mu dem dekk dem ci commune bi def ay audience foraine pour ñu am autorisation d'inscription. Loolu mooy tax xale bi ñu bind ko ci centre état civil bi. Loolu ñu ngi koy def parallèlement. Su paree, ñoom ñëpp dinañ am acte, parce que administration bi, comme gouvernement bi lu mu waxee et surtout ministre bi lu mu wax sànq, Moussa Balla Fofana moo présidé tey comité de pilotage bi, ñu ngi koy liggéey pour def ko lu mu gën a gaawee. Et puis dañoo bëgg fii ay at dootul am xale boo xam ni amul acte état civil.
Ñoom ñi amul nag, am na ci ñoo xam ne ñi ngi def fi mu ne nii ci certificat bi. Ñooñee nag ña ca fare ca Linguère, inspecteur éducation et de la formation ba foofee di IEF ba, moom nee na tey ji nag ni ñu tàmbalee baax na, waaye li mu bëgg mooy ñoom waa Linguère ñu garder première place bi ci académie bu Louga bi yëpp. Looloo tax nag muy sàkku ci ñi nga xam ne ñooy corriger copie yi nag ñu daal di def li ñuy tëddee njaaxaanaay ci wàll wi te lépp jub jaar yoon. Ñu di fa wàññi foofee nag lu toll ci 3500 ñoo xamante ne ni ay candidat lañ ci département bi. Mamadou Alioune Diallo moom mooy IEF bi, ñu déglu ko ci micro Baye Assane Diaw.
Fekk nañ candidat yi ñu ngi def seen examen, condition yu baax, surveillance bu dal, mais également calme bu am ci biir centre yi. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di remercier en tout cas les forces de défense et de sécurité nga xam ne def nañ dispositif bi nga xam ne permettre nañ vraiment élèves yi mën a liggéey ci condition yu baax a baax a baax. Mën nañu wax ni ci téeméer bu nekk, 99,48 % mooy présent. Am nañu 21 absence yi nga xam ne lu ci gën a bëri, 13 yi ay candidats libres lañu ñoo xam ne ñëwuñu. Lim bi yëpp ñu ngi ci 3588 ci candidat.
IEF bu Linguère ci at yi weesu toujours mooy jël li nga xamante ni mooy raw gàddu ci IA bu Louga. Noo ñaaxee ñi nga xamante ni ñooy candidat yi sëgg di def examen pour le moment pour ñu mën a maintenir le cap?
Maanaam évaluation fin de cycle la. Ci biir année bi également préparé nañ leen bu baax ci ay essais, wax nañ leen ban taxawaay lañ mën a am ci concentration pour ñu mën a travailler correctement ba am ay résultats yu baax. Jàngalekat yi def nañ ko, ñun inspecteurs yi def nañ ko, accompagner nañ leen, directeurs yi accompagner nañ leen. Vraiment préparation boobu def nañ ko ba pare, am yaakaar ni vraiment dinañu jox satisfaction.
Loolu dénk ko surveillant yi nga xamante ni ñooy taxawu candidat yi?
Nekk ci biir classe yi di surveiller xale yi, mais également ñu observer neutralité, maanaam fexe ba xale bi ñu may ko jàmm ak afiya ba nga xam ne dinañ mën a def correctement seen liggéey.
Réew mi, tolluwaay bi jamono ji ca département bu Mbacké bokk na ci nag li gën a yitteel mouvement bii di DIUP. Ñoom nag seen président nee na diwaanu Mbacké boobu daal bëri na lu mu rafle ci wàllu infrastructure, ci wàllu kër docteur ak ndaw ñu bëri ñoo xamante ne nii nag amuñu liggéey ba noppi muy yokku. Ousseynou Sylla mooy président mouvement bi. DIUP mooy Dynamique inclusive pour l'unité, le patriotisme et la prospérité. Ñu déglu kook Pape Balla Gueye.
Ginnaaw diagnostic bi, li ñu gis mooy ñeenti axes yi nga xam ne foofu la ñu war a mën a def suñu jëm-jëm. Mooy développement économique, mooy que fexe ba dëkk bi am naataange, ku nekk mën a gis boppam si ressources yi nga xam ne am na fi. Beneen mooy fexe ba nga xam ne éducation ak formation dafay doon lu am solo, muy jàppale ndaw ñi ñu gën a am xam-xam, te jàppale ñi nga xam ne ay liggéeykat la am seen ay entreprise mu informel, ñu formaliser ko ba mën a tax ñu am yeneen marché yu mën a gagné, ba mën a tax ñu am yeneen nit yu mën a jël pour liggéey. Beneen bi mooy wàllum wér-gu-yaram, fexe ba képp ku war a faju te bëgg a faju nga mën a faju. Te loolu li ñu si jublu mooy képp ku gis ne war na mën a jàppale Mbàkke, muy ku fi dëkk ak wala ku am réseau ku fi dëkkul war ko mën a jàppale, ñu def lépp lu ñu mën ba yëkkati li ñuy wax plateau médical bi. Et donc bi si mujj mooy infrastructure, fexe ba Mbàkke am ay jumtukaay yu mucc ayib, ba ku nekk lépp lu mu war a mën a wuti beneen dëkk muy Dakar wala feneen, mu war a mën a toog Mbàkke mu am ko, lu mu bëgg a def mën ko defee si biir Mbàkke. Donc parce que jàpp na ne infrastructure dafa nekk lu am solo loo xam ne réew mënul dox te loolu amul doole. Jàpp ne ñun ñoo mën lépp, te jàpp ne mën nañu régler problème mu Mbàkke yëpp. Dañu jàpp ne ñun ñiy toog fii ak ñi toog fële ak ki ñëwul, ku si nekk am na si loo mënee foo xam ne suñu ko boolee dinañ jëmale Mbàkke kanam. Donc looloo tax ñëwul ne ñun dañuy régler problème yëpp. Dañu ñëw woo nit yi, képp ku jàpp ne mën nga régler benn problème ak lu mu ndaw ndaw, nga ñëw rejoindre ñu, ñu booloo ñun ñëpp, boole suñu doole, boole suñu kàttan, boole suñu xam-xam pour jëmale Bawol kanam.
Loolu nag ngir jëmale réew mi kanam. Professeur Mamadou Diouf may jàngale ca université Columbia ba nekk ca Amérique dafa jàpp ni toog fii di wax waxi France Africain yëpp dañ ko war a romb fi mu ne nii, ndax am nañ ay moyens yoo xamante ne ni mën nañ cee sukkandiku ba def ay projet yoo xam ni dana suqali seeni réew ci fànn yu bëree bëri. Moo gën nag toog di seet nu ñuy langaamoo ci France wala ñu koy jiiñ seenu tardé. Tey jii la doon présenté livre bu mu bindu, tuddee ko "L'Afrique dans le temps du monde". Ñu déglu ko ci micro Omar Mbow.
Cet ouvrage est un ouvrage.
Livre bi dañ ko daal di xaatim ci jamono yoo xam si nag méngoo na ak moom lool. Loolu nag li muy tekki moo di ne dañ koo xaatim ci waxtu woo xam ne si dañoo gis ne ñi fare ci déndu Afrique dañuy xaar lu baree bari ci mbir yi leen yitteel, waaye itam ñu bind ko ngir gën a ubbi suñu xel ci àdduna beek ni muy doxee. Loolu nag li muy tekki moo di ne dañuy def ak càmbar ci déndu Afrique ni muy doxe, waaye itam ñi fare ci déndu Afrique ni ñuy bàyyee xel àdduna beek ni muy doxee. Boo leen seetloo ci jamono ji, daanaka dañuy dund ak ay ressources yoo xam si ràññeewuñu ko woon bu njëkk. Te itam nag bu njëkk déndu Afrique li ñu tàmmoon di def moo di ne lépp ci seen bopp lañ koy yamale. Loolu nag moo tax ci sama gis-gisu bopp moo di ne déndu Afrique, rawatina nag ñi fare ci Afrique sowu jant, woy di wax ci réewum France, daanaka loolu perte temps la, ndax nag France mënunoo jël lépp rek tënk ko ci ñoom. Te itam nag nekkul réew moo xam si daanaka lépp lu ñuy def dañ ko war a xool ci ñoom. Loolu nag moo war a tax ñu teg yeneen i pexe ba noppi nag.